Bëggoon nañoo xam cosaanam itam, cosaanam bëggoon nañ koo xam, woy juróom ya ganee àddina maam Cheikh Omar Foutiyou radiyallahu anhu. Téléspectateurs yi am na ci ñoo xam ni ñu ngi xam xool rek ne Cheikh Omar, maam Cheikh Omar ma nga des ca Bandiagara, fa lañ ko mujjee gisee. Ba léegi am na ñoo xam ne ñu ngi koy gis ci jëmmam. Kon bëgg nañoo xam la njëkk muy ñëw ak bi mu ñëwee, jaar-jaaru maam Cheikh Omar Foutiyou Tall radiyallahu anhu. Man huwa Cheikh Omar Foutiyou, Serigne Cheikh?
Jazakallahu xayr, Seydi Pape. Xanaa ci biir dellu tuuti rek ci biir nuyoo bi, ma sant ñii ñu àndal, Seydi Pape. Ñi ngeen gis ni mooy suñu waa kër maam Alxaaji Mamadou Moussa Ly ca Daara Xalay ba, nga xam ne ñooy daayira Safina. Ñii seen maam Cheikh Alxaaji Omar la ba mu jeex. Waaw, te ay xale yi ngay gis nag, Seydi Pape, ku si nekk jàng nga ba nekk aalimul funun, ku si nekk yaa ngi jàngale ñi tafsir, ñu ngi si tafsir alquran ci koor gi, ñoom ñoo fi teew. Waaye nag bëgg Cheikh Alxaaji Omar. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax ñoom itam, ànd ak borom xam-xam bu mag Alxaaji Pape Babacar Mbay. Moom mii bëgg naa ci kanam tuuti am na lu mu ñu indil tamit ci sa maam. Bu ko defee bëgg naa moom itam incha allah ñu dugal ko, Alxaaji Pape Mbay ak ñi ñu àndal fa tabarakallahu. Imam Diagne, Mouhamed Lamine Diagne mooy imam Wakaam, moom tamit teew na fi fa tabarakallahu, ànd ak Seyd Ahmadou Seck ak Modou Seck, nga xam ni samay rakk soxna lañu. Waaye di ay taalib, di samay xarit, ànd ak Mouhamad fa tabarakallahu. Ñoom daal ñoo fi teew, Pape. Ah, su ko defee Pape, pour ñëw ci sa question, Cheikh El Hadj Omar Radiyallahu anhu, moom xam naa ni kenn mënu ko xam, ndax ñu xam ñoo xam ne Yàlla rek a leen xam.
radiyallahu taala anhu.
Waaye li gën a yéeme ci fi ñu ko waxtaane muy weeru koor, moom cëram la.
Weeru koor.
Waaw Pape, weeru koor cëram la. Ndax Cheikh El Hadj Omar radiyallahu anhu mi ngi juddu ci fin wu Chaabaan. Masalan bi Chaabaan jeexee, nga xam ni suba la ñuy um koor, ci la judd. Waaye bi mu juddoo foofu sax am na loo xam ne jigéen ñekk moom. Balaa muy juddu ci bés boobu, dafa fekk way juram wutal aywa yaayam wujj ci masalan. Mu ngi ci jigéen ñi léegi fa tabarakallahu wàllu wujj.
Maam Saïd mi nga xam ne moo ko jur.
Maam Saïd wutal maam Adama wujj. Te benn néeg moo amoon ci kër ga, mooy néegu maam Adama ak mbaaru waañ bi. Bi maam Saïd wut amee soxna, te maam Adama boobu mi ngi toll ci weeram ci masalan, mu ni ko: "Ah, man kat am naa gan, nu may def ak moom?" Mu ni ko: "Cerno, dama bëgg nga jël sama néeg bii nga dalal ci sa gan." Te bu jëm la de.
Maam Adama Aysa yaay Cheikhu génn néegam.
Génn néegam.
Jox ko wujjam.
Jox wujjam ni ko: "Maam, dama bëgg, Cerno, dama bëgg nga dalal fii sa gan gi.
Allahu akbar.
Man danaa dem fële ca waañ ba xaar." Te boobu mi ngi tollu nag ci Cheikh El Hadj Omar war a gën a àdduna. Mu fanaan, maam Saïd fekk mi ngi laloon ci biti der di zikkar. Bi mu zikkaree ba pare, bàyyi der ba ca diggu ëtt ba, fatu. Bi mu fatoo far asamaan si xiin. Maam Adama jël der bi lem ko, dem ba ci bunt bi bëgg ko jox maam Saïd. Mu ñëw fekk bunt ba tëju, mu ne: "Ah, am na kersa fëgg boroom këram bu nekk ak wujjam." Mu taxaw ci buntu néeg ba. Te boobu mi ngi ànd ak li jigéen di àndal. Mu taxaw fa ba fajar jot, Pap, ba góor gi di xëy war a génn dem julli ji, ñëw fekk maam Adama taxaw. Mu ni ko: "Adama, lii lan la?" Mu ni ko: "Cerno, dama ñëw fekk nga fatu te bëgguma la fëgg, ma taxawoon doon la xaar pour nga génn, ma soog lay jox sijaada bi."
Sijaada bi mu ko laajoon ci guddi gi.
Ci guddi gi.
Allahu akbar.
Foofu la ko ñaanale Yàlla ni ko: "Yal na nga am képp, yal na nga am ku ñëpp di dégg." Moo tax ñaanu boroom kër ci soxnaam loo am solo la. Mu ñaanal ko ni ko: "Yal na nga am ñëpp di dégg." Te mooy Cheikh Al Hadj Omar.
Radiyallahu taala anhu.
Ci guddi Shaaban bi, bi mu jeexee fanweeri fan yi, ci fajar gi ci la Cheikh Al Hadj Omar juddu, gane àdduna. Ñu war a weer woor suba. Gis nga Pap, lii dal jigéen pour mu bàyyi julli su amee doom, dalul yaayu Cheikh Omar. Keroog bi Cheikh Al Hadj Omar juddoo, yaayam julli na fajar.
Allahu akbar.
Ndax laab. Bi Cheikh El Hadj Omar juddoo ba sa suba sa ñu um koor, yaay ji xëy jox ko ween wi mu bañ, nampul, ñoom ñëpp jaaxle. Ñu dem ba heure dog jot, ñu jox ko ween wi mu nàmp, ñu ne ah, kon xale bi dafa woor. Kon Cheikh Hadj Omar li mu njëkk def ci jaamu Yàlla mooy dafa wooral weeru koor, te boobu un jour la am ci àdduna.
Allahu akbar.
Benn fan la am ci àdduna, mu xëy suba bañ weenu yaayam.
Ba dog jot.
Ba dog jot. Bi mu nàmpee si la ñuy xam ni dog jot na. Mu def noonu nag ba koor gi jeex, moom Cheikh El Hadj Omar. Kon nag nga xam ni dafa juddu rek ñëwaale mbiram, moom Cheikh El Hadj Omar radiyallahu taala anhu. Bokk nag ci waajuram maam Saïd. Xam nga ku nekk jàng na ci, comme yaa ngi laaj juddoom, jàng ngeen ci, ku nekk jàng na ci français, il est né à Alwar près de Podor en 1797. Ça c'est connu de partout, Pape. Ah, waaye dafa am werante nag ci juddu bi, am na werante, ñii 400 1796, ñii 1797. Waaye noonu la juddoo nag ci guddi axiru Shaaban, xëy suba woor, mooy juddoom, Pape, noonu la juddoo. Fekk nag boobu avant mu doon juddu nag, amoon na ay shérif yoo xam ni benn shérif bu mag mi ngi woon booru Mauritanie, dafay julli gee. Bi mu jullee gee ñu ilham ko, ilham mooy ñu wax ko ci noppam lu kenn dul dégg, moom rek di ko dégg, ni ko am na xale buy juddu tey, kooku su juddoo ci àdduna, dëkk bu mu dugg moom ko, ñaanal Yàlla mu bañ egsi ci sa dëkk. Mu wax ko loolu, ñu wax ko loolu ci ilham. Mu ñaan Yàlla ci sujjóot bi, nee nañu keroog sujjóot na lu mat 2 waxtu di ñaan rek pour Cheikh El Hadj Omar ñëw bañ a dugg dëkkam. Ndax Cheikh El Hadj Omar Yàlla daf ko may mu nekk saaxibul waqt, fu mu dugg rek ñëpp nangu.
Allahu akbar.
Kooku bokk na ci li feeñ avant juddoom. Su ko defee nag, Pape, mu bokk ci famille bu tabaarakallahu, famille bu mag, famille bu baax, famille boo xam ni papa ji nitu Yàlla la woon. Di maam Saïd. Maam Saïd dañu wax ni ci mbaaxam su daan dem toolam, su daan dem tool war a bayi ji, te booba jamono metti na.
Wallahi.
Su daan romb tool yi, nee na pour xolam bañ a fiir ci tool yi muy romb te mu ñor, mu bañ ci am xol bu wooy, xol bu kiñaan, neen dafay préférer sëgg jàng ay alquran ba mu yegg ci toolam, su wàññeekoo jàngat alquran balaa mu yegg si këram daal di tari kaamil bi.
Kaamil bi jeex.
Moom maam Saïd noonu la daan def. Neen Yàlla dafa doon bañ rek pour mu xool dara, xelam seytaane jax-jaxal xol bi ba mu indi ci moom kiñaan wala fiiraange. Moom maam Saïd la tudd. Maam Saïd nag dañuy wax ni maam Ousmane a ko jur. Maam Ousmane, maam Maxtaar moo ko jur. Xam nga kooku, Pap, mi ngi jóge ci famille boo xam ni famille bu sell lañu. Moom maam Ousmane, soo ko xoolee da ngay dem ba Uqbatu ibnu Naafi ca saxaaba yonent ya, fa la maam Cheikh El Hadj Omar bokk. Ñu ni maam Adama nag nga xam ni mooy yaayam. Moom maam Adama dañ koy faral di wax soxna Adama, soxna Aïcha ko jur.
Ah, moo tax ñu naan Adama Aïcha.
Soxna Aïcha, waaw, moo tax ñu naan Adama Aïcha. Waaw, su ko defee nag moom ki ko papam moom itam di Siré. Ah, ko di Adama Aïcha.
Ilimaan Siré.
Ilimaan Siré. Samba Demba Ali Mokhtar.
Wala yéen wala yaabe.
Su ko defee moo tax ñu leen di tagge noonu. Waaw. Moo tax tabaarakallah mu bokkoon nag ci famille boo xam ni, pap, famille bu sell lañu, moom Cheikh El Hadj Omar nekkoon ci Fuuta. Su ko defee daal defe naa ni pap ñaari question yooyu nga laajte, su ko bàyyee defee ñu bàyyi leen ngeen dem ba tabaarakallahu ñu xool.
Jërëjëf Oustaz Pape, jërëjëf Baye Cheikh, jërëjëf Oustaz Cheikh Ahmed Tidiane.
Jërëjëf.
Ñu lay ndokkeel bu baax ci guddi gi ak ki nga xamante ni moom la ñuy waxtaanee. Yàlla dafa dogal mu nekk nitu Yàlla, waaye itam nekk ka nga xamante ni ku liggéeyal diine la.
Cheikh Omar radiyallahu taala anhu, bu ñu koy waxtaanee, sama xel day dem si benn aaya: inna Allaha ashtara min al muminina amwalahum wa anfusahum bi anna lahumul janna, yuqaatiluna fi sabilillahi fa yaqtuluna wa yuqtaluuna, wa'dan alayhi haqqan fi tawrati wal injili wal quran, wa man awfa bi ahdihi min Allahi fastabshiru bi bay'ikum alladi baayatum bihi wa zalika huwa al fawzu al azim. Sadaqa allahu al azim. Yàlla di wax ne si njabootam, si ñi ko gëm, am na ñoo xamante ni dañu jaayante ak.